Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala seydil mursalina wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Nu ngi sant Yàlla, di julli ci sunu yaakaar teeg ëllëg, di ñaan sunu Borom dolli ay leeram te tas ci barkeem. Jiital ci sunu xalifa Seydi Mouhamadul Muxtaar mu Seydina Mandione, di ñaan mu yàgg fi lool te am wér, ak njabootu Seydina Limaam gi yëpp. Ku ne xam na ni ñu ngi fii ci Laman, fa seene dem Ngàdd pour waxtaane benn jëmma joo xam ni Seydina Isa alayhi salaam, bi mu jugee Yoof fii la ñëw, lépp rek ngir waajal appel gi nga xamante ni dëkkmal nan ko, muy fàttali ko waat wooteeb Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni ubbee nañu ci buntu dëkk bi, comme bi ñuy dugg ni nu leen ko wanee woon, nga xam ne ñu ngi doon wax ni ñu ngi dugg ci biir dëkk bi di Gàdd pour waxtaanee ko waa dëkk bi. Bu ko defee ñu mën nu leeral li nga xamante ni tey moo nu tax a déplacé wu ñëw ci dëkk bi. Li tax waa Futurs Médias yëpp ñëw ànd ak ñun, muy communauté Layène, ngir ñu mën a waxtaanee topp jaar-jaaru Seydina Isa alayhi salaam, nga xam ne dëkk bi nga xam ne di Gàdd ñëwoon na fi fekk si fi benn góor gu tedd, muy sunu maam Ibrahima Sele Mbuub, nga xamante ni moom la fi fekkoon. Waaye tamit doon ànd ak doomam muy sunu maam Libaas Mbuub. Ku ñëw ci tund wi di nga xam ne jaloo rek Seydina Isa yàgg na fi te def na ko fi balaa du jiitu muy egg fi nga xam ne mooy Ngaaxam. Def na fi 2 at ak ay weer doog a dem ca Ngaaxam. Boo ko defee nag, tey ñu togg ak kilifa ci dëkk bi, muy Serigne Assane Touré. Ñu fas yéene ko laaj ndax bu nu nee Gàdd dinañ soxla xam cosaanu dëkk bi ak nangam ak nangam. Sëñ Assane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar.
Maa ngi leen di fay. Waaw, loolu nga wax ni nga ne la amee, ndax dëkk bi suñ dëkkub cosaan la boo xëy ni bii sunu maama ko sancoon. Déplacé wu na ñaari yoon nag, mais ba mu jëkkee fa mu jëkkoon a ne fa la góor gi Ibrahima Sele Mbuub dëkkoon. Bi mu fa dëkkee, ku ñuy wax Seydina Isa Rowo laay ñëw fekk ko fi, def nag fi ma ab diir bu yàgg. Waaye nag ñoom, xam nga, dañu dul toog fi benn béréb. Fa la jóge ni man maa ngi jàll dem ngaa xam. Góor gi Ibrahima Sele Mbuub moomu nag moo fi dëkkoon ak sama maam. Fii la wàcce liggéey, ab armée la ma ngi nii. Léegi nag lii nii la dëkk bi demee.
Léegi su dee dëkk bi, bii mooy ñaareelu tuxu bi wala bii mooy ñetteelu tuxal?
Bii mooy ñetteel. Fii ngeen ma fekk mooy ñetteel bi tuxu.
Léegi dëkk bi, bi nu koy tuxal, dafa am lu ko sabab? Da ngeen tuxu woon ngir jege ji tool yi wala dex yi, wala da ngeen ko tuxaloon ngir feebaru peste wala dara?
Biñ fi jógee bu jëkk, feebaru peste moo nu fi yëkkati woon. Ñu déplacé nu, kër gu ne ñu yóbbu ko fi béréb mu séparé wu. Bi nga xamee dem nañ nag ba Yàlla def peste bi jeex, ñu bëgg a booloowaat, danoo bàyyi woon foofa nag ñëw ci kanam tuuti, ndax boo ba nu koy def sëg yaa ngi ci sunu penku. Léegi nag bi nu déplacé wu ba dellusiwaat bëgg a dajawaat nag, danoo ñëw ci penkub sëg yi dëkkaat fi. Mooy ñaareel bi dëkk bi. Foofu la nu nekkoon. Bi nga bin fa nekkee, lan fa jëlewaat it mooy danoo dem ba jamono soppiku, oto yeeg sareet yi xew te dëkk bi nga daa dox lu sori. Nu ni nag comme loolu la te tëli bi soriwunu, mooy 1 kilomètre 500 lan daan wax ban dëkkee fee.
Léegi dëkk bi nga xam ne mooy ñetteelu tuxal bi, léegi ci ban at lan ko ngeen nekkoon ci dëkk bi?
At mi ñu fi tuxoo mooy 62 lañ fi sanc si. Biñ fi sanc see booba, sama baay Ousmane Touré mooy chef de village bi. Bi mu fi jógee, rakkam di ki mbokkal ndey ak baay di Mourad Touré moo ko remplacé. Bi mu fi jógee itam, Moodu mi seen caatu baay di sunu baay bu ndaw moo ko remplacé. Bi mu fi jógee nag, sama mag gii nga xay ni moo gaañu bëkk démb di Modou Fall Touré moo ko remplacé. Tey jii may wax ak yéen, man mii maa fi ne.
Jërëjëf, yàlla na la fi Yàlla saxal. Ci biir dëkk bi ñu fekk fi benn teenu cosaan. Teen woowu bokk na ci teen yu nga xamante ni nii moo jëkk ci tund bi, wala bokkoon na fi yeneeni teen yoo xam ne amoon na fi ak teen bi? Loolu loo ci mën a fàttaliku ci at yi nga xamante ni nii ñu ngi ko fi doon def?
Teen yi, li ma la ci mën a wax, amoon teen bañ jëkkoon a bënn, teenub sóorin la. Waaye nag biñ demee ba am buur bi fi daay dal di fi yendu si, ndax booba fii féex na, am nay ker, am na ndoxum siyaan yu mu mën a wëgg ay fasam.
Tax mu def fi kendal. Bi mu fi defee kendal nag, booba lit daa fi yendal si bu jógee ca këram Abdallah ñëw yendu fi ba ngoon jot, mu takkaati fasam ñibbi. Ba yàgg mu ne xaaral, lii kat moom dëgg la, siyaan baax na, waaye jur gee ci war a naan, nun naa fi bënn teenub ciment boo xay ni bi ci la nuy naan. Mooy teenu bee ca daqaar ga, mooy ci daqaar gu mag lañ ko defoon, ci kimi daqaar gu mag lañ ko defoon. Daqaar ga dee na, waaye ba tey teen baa nga fa. Fi mu toll teen ba dañ koy ñàkk sax ndax bañ jur gu ca tàbbi. Booba mooy teen bi ñu jëkk am ci teenu ciment fii dig digal bii nu wër. Benn teen dong la ko fi amandool, muy ndëkku goo xay ni gi mu ngi fii ci ginnaaw raay bi, ñu di ko wax ndëkku laman. Kooku donc boobu ñaari teen yi ñooy ñi fi mag ci teenub ciment. Léegi ban to ba ñu xamee ni teen booba itam dem nañu ba muy yàqu, ay vers 50 nangam, ñu di jox nu di ko réparé, ba yàgg ñu may nu teen booba ci ay sama baay Ousmane Touré, ca la ñu bënn teen bi. Man mii ca ña daa gas ca laa bokk, ña daa yenu ciment ba ñuy tabaxe ci laa bokk. Ñu tabax ko ci biir nawetu 61, mu yegg 62. 62 yooyu ba mu yeggee nag, te jamono dox na, nu bëgg jige tëli bi, ndax nun tëli bi dañoo soriwul. Booba 1 kilomètre 500 moo dox suñu digg ak tëli bi. Nu ni nag nun nan dellu ca, nan dem bay gën a jige tëli bi. Fekk nun fi gën a jige tëli bi, fin fi am lenn li ci suñuy tool la. Am nañu noonu sax na ngeen dem teenoo dem ci tëli ba, ñu ni leen tëli ba tool yi jàmbur la. Boo demee ci toolub jàmbur, lam la fa ay may dong ngay mën a am, doo mën a am dara. Waaye boo dëkkee ci sa suuf, sa suuf yaa ko moom, lu la neex nga cay def. Da ngay natt la nga doy, lu la doy nga def ko na la neex. Loolee mooy wéy ba nëgëni. Bañ na ko ba dëkk bi fi mu ne lotissé wuñu ko sax, ndax jamono ji moo ni demee. Ndax danoo ñëw ba ci catal dëkk bi, nu dëkk fi côté bi nu war a lotissé itam am ay gàllankoor ba lotissé wuñ ko. Waaye fi ñu toll, kër goo ci dem am na worom woo xay ni sax ñu ngi ko bootal ca ginnaaw lu mat genn wàllu hectare mbaab kaar, ndax mu doonoon worom. Ndax bu njëkk boo amee kër da ngay am worom bu la wër woo xay ni lu la neex nga def ca, du bokk ak tool yu mag ya ñuy béy. Loolu moo fi am.
Waaw mbokk yi, gis ngeen kàddu yu tedd yi nga xamante ni Serigne Assane Touré yëkkati na ko, muy chef de village dëkk bi, wax ko, leeral ko ci dëkk bi ak cosaanu dëkk bi. Nu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu woyofal yan wi bu baax a baax, di ñaanal dëkk bi yëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw mbokk yi, gis ngeen ba léegi nii ñu ngi waat fii ci dëkk bi di topp rek jeexaltalu Seydina Isa alayhi salaam ak sunu maam yi nga xam ne ñoom la ñu topp seeni jeexital ngir mën a fàttaliku waat jëmm ju tedd ji fi jaaroon. Fii ngeen gis ni mu gentee, fii la maam Ibrahima Mbuub dalala woon Seydina Isa alayhi salaam. Maam Libaas Mbuub it ci àll bi la nekkoon ak Seydina Isa. Fii Seydina Isa def na fi kéemtaan gu nekk. Garab gi nekk sunu ginnaaw rek tegtal la ci, muy garabu xewar bi nekk sunu ginnaaw. Ku ne xam na ni at yooyu mu fi ñëwoon ba léegi, baatin boobu moo jàpp garab gi ba deewul ba tey. Kon nag loolu rek day wane ni tey nitu Yàlla ay mbiram dafa jéggi dayo. Ñu ngi fii nag ci Gàdd fa seene waxtaane jaar-jaaru Seydina Isa. Mais gis ngeen fii mooy gent wi, fi la dëkk bi jëkkoon a ne. Fii la Seydina Isa alayhi salaam fekkoon sunu maam Ibrahima Mbuub. Fii nag la Seydina Isa daan ànd ak sunu maam Libaas Mbuub di def kéemtaan bu nekk ci àll wi. Garab gi ñu nekk rek doy na ci tegtal, mi garabu xewar bi nga xam moo nekk sunu ginnaaw. Te ku ne xam na ni at yooyu ba léegi, ki nga xam ni moo fi ñëwoon moom ci 1949 la nelawoon. Kon nga xam ni ba mu fiy ñëw yàgg na, boobu jëlagul xilaafa gi. Te Seydina Limaamu mu ngi doon dund salaa salaam, lu jiitu 1909 la fi nekkoon. Kon nga xam ne tey kéemtaanam du musa dañ. Moo tax tey ñu ñëw pour wan leen kéemtaanu Seydina Isa. Jëmm ji nga xam ni moom laa taxawal, ku ne xam na ni sët la ci maam Ibrahima Mbuub, comme ni nga xamante ni tey noonu la ñu fi ñëwee ànd ak ñoom. Tey jii nii baana ban yëg-yëg nga am ci garab gi nga xam ni Seydina Isa alayhi salaam sa maam dalaloon na ko fi, àndoon na ak moom ci àll wi? Tey yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko ci dëkk bi fii ñu taxaw, nga xam ne dëkk la woon, Seydina Isa def fi kéemtaan gu nekk, tey mu nekk gent.
Waaw, jërëjëf Oustaz Ndongo. Ñi ngi fii nii si Gàddu Bugle, te dëkk bii nii mooy kon ni nga ko waxee rek, Sa maam Ibrahima fi la dalale woon Seydina Issa. Parce que bala ma egg foofu sax, il faut mu am lu ma leeral tuuti. Bëri na si ay laayaan yoo xam ni ñoom dañoo yaakaar ni maam Seydi bi ko Seydina Limaamu génnee, ñëpp dañoo yaakaar ni dafa dem directement si maam Mamour, mais demul directement si maam Mamour. Sama maam la njëkkee, doo ko dem si maam Mamour. Def na sama maam nag 2 ans 6 mois. Après si la ko sama maam doog a jël ko yóbbu ko si maam Mamour Jaxate. Mais fi nekk ni mooy gent bi. Dëkk bi dañ koo toxal ñetti yoon. Fan fi njëkkee foofu la nekk, mooy gent bu bees bi. Mais fii moom la sama maam dëkkoon ak maam Seydi fekk ko si woon. Xewar gii ngay gis nii rek mooy ni nga ko waxee tudd léegi nii. Fii la maam Seydi daa wéeru. Bu musaane ibbi buntam rek ba génn kër gi, fii lay ñëw. Après njaboot gi ñëw di ko fi fekk si. Te boo gisee sax si biir dëkk bi ñu naan demoon na bay ba dee nii. Mais boo xoolee xaaju partie, beneen partie bi nii sax presque dee na. Mais sunu borom ak kéemtaanam, xam nga ne fu yonent di wéeru, loolu du dee mukk, day dund. Ba ni ma ko doon bis bi ma ñëwoon fii di gëstu si dëkk bi, ndax ñun sunu maam ñi ngi ko denc Ndombin, mais foofu la daa dem di ko ziar. Ba si yàgg man leen nag fi ngeen koy ziar, il faut ñu dem xam fa nga xam ne foofu lañ dëkkoon. Après may wër dëkk bi ba ñëw si chef de village bi, mu wan ma ko. Bi may ñëw nag, ma wax ko sam papa, sam papa ni ma boo demee na nga laajte xewar ga, ndax am na xewar goo xam ne fa la maam Seydi daa toog. Heureusement xewar gi fi dëkk bi nekkoon fa la xewar gi nekk. Kon gis nga sunu kéemtaanu sunu borom daal. Maanaam daal fii la fi Seydina Issa fekkoon sama maam, maam Birama, mu dalal ko fi 2 ans 6 mois, doo koy yóbbu waaw si tënk.
Waaye gis ngeen jëmm ji ma taxaw, Baye Cheikh, moom sëtu Baye Libaas boobu la. Tey dañu koy laaj ba nu yëg-yëg la am ci tey garab gi nga xamante ni nii maamam dafi daan wéeru ak Seydina Issa di waxtaan ci mbirum diine ji, mu dalal ko fi 2 at ak lu teg ci ay weer.
Yëg-yëg bi de lay mooy sant Yàlla, parce que góor gi Libaas Mbub mi jur sama yaay, ñu tuddee ko maam Ayta Seen bu Seydina Limaamul Mahdi Muntazar, daf ma doon wax ay tegtal. Tegtal yi xewar wi daf ci bokkoon. Tegtal bi ndox ma, ñii ne nañ effectivement ndox ma mooy dégg bi jaaroon fii. 1876 la góor gi Tafsir Ndeke Wadd jógee Gànjol, ànd ak ñett taalibe ba ñëw fii Gàdd di laajte dëkk bu ñuy wax Lonkaan Wolof. Ñii nee nañ Lonkaan Ngom lañ koy wax fi mu nekk nii, mais Lonkaan Wolof la woon. Waaye Tafsir Ndike def fi kimtaan boo xam ne bu doy war la. Foog naa jot naa la ko wax fee, parce que bi mu toogee ca suufu new moom laa laaj góor gi ne am na benn new bu fi nekk de. Ba mu toogee ba ak ñetti ndongam ya, def ne ah, kër gee ma jàkkaarloo li am na soxna su fa jaar, kon kër ga am na ñu fa nekk. Daal di yónni benn taalibeem ne ko may ma, ne ko mu may ma ndox. Mu may ko ndox, fekk waxtu añ jot. Soxna si toggoon laax, mais yokk laax bi. Bi mu yokkee laax bi, góor gi jógee te tool ya daal di ñëw. Bi mu ñëwee ci kii ne ko ah, soxna si, yow li nga togg tey kii na? Mu ne ko waaw, ndaxte dañoo am ay gande. Gis nga new ga? Mu ne ko am na sëriñ bu ànd ak ay taaliba, mu nga toog foofu. Góor gi ne ko waaw, loolu de lu rafet la. Damay nag ba noppalu, su ma noppaloo dinaa ñëw dem ziyaare góor gi. Waaw, nee na bi mu ñëwee ba jub góor gi, góor gi ne ko bul yegsi. Maanaam maam Ibrahima Sele bi mu jibee Tafsir Ndike Wade, Tafsir Ndike def na ko bul yegsi. Mu ne ko ah, man sama soxna moo la jox añ bi de. Mu ne ko xam naa loolu, waaye bul yegsi, wala boog balaa ngaa yegsi, sa naanu googu nga def ci sa biir poos nga gas ko suul. Yooyu cedd yooyu ñu doon wax, loolu moo confirmé lii. Mu ne ah, kii moom musuma gis ne ma kii lu ko wax ne que man yore naa naanu. Mu sukk daal di gas ki bi ñëw suul ko. Bi mu ko suulee nag bañ waxtaan, mu ne ko damay laaj dëkk bu ñuy wax Longaan Wolof, fa laa bëgg dem. Mu ne ko xam naa Longaan Wolof de, waaye duma la ko wax tey moom, duma la ko wax, dama lay wax nga ñëw kër ga nga fanaan si, nga fanaan ak man ba suba. Nee na bi mu ñëwee fekk maam Anta Xaasim Sekk, parce que moom mooy soxna maam Ibrahima, fekkoon na mu am tef, parce que man dama lay wax détail yi lii, c'est pas que du loo xam ne dama ko inventé. Sama maam laa toog mu ngay wax tef bëy bu ndaw la, tëng ndaw, ah, tëng bëy bu ndaw.
Mu ne ko dama soxla tef bi nga may ma ko, ma teral ko sama gan gi. Xam nga soxna si lu mu ko teg, lu mu ko tontu? Ganaar ak ay nenam yëpp, borom ganaar ko moom. Léegi nee na biñ fanaanee ba tàggatoo war a dem, mu gunge ko, wan ko yoon wi. Bi mu ko wanee yoon wi ba mu xaw a sori, mu ne ko waaw, dinañ tàggatoo de, waaye dinaa la wax leen na naa la jox benn xibaar. Mu ne ko xibaar ban la? Mu ne ko soo toogee ba 7 at, waaw, dina am ndox mu génn ca sa gannaaw kër. Ndox ma nee nañ mu nga nele fee bam sax barak barax ba ñu cay dindi ay waas, di nga dégg ku ne aji boo dayalay, kooku mooy ndawul Yàlla lu mujj li.
Boobu maam Tafsir Ndike moo ko waxoon maam.
Moo ko wax maam Ibrahima nekk soo ma jiitoo xaar ma, su ma la jiitoo xaar ma.
Waaw mbokk yi, gis ngeen ba léegi rek ñu ngi fii ci Gàdd, waaye yéeme na lool ci li nu fi gis ci gent wi ak li fi xew lépp daal. Waaye tamit ba tey rek ci sëtam yi, Adja Aminta, yaa ngi sa dëkku maam, gis nga li fi xew. Garab gi sunu ginnaaw ci la sa maam daan wéeru ak Seydina Issa. Ban yëg-yëg nga am tey ci bis bi?
Tey jii dama ñëw Gàdd, comme niñ ko waxee, mu doon Gàdd bugle, léegi muy Gàdd bégle, mais ñuy gëstu nag ba ñëw ci xewar gi. Du tey nag rek lañ fi ñëw. Maam Seydi bi mu jógee Ndakaaru, fu mu dem maam balay alayhi salaatu wasalaam génne ko, dafay dem ci ay dëkk ba muy juróom benneel fi mu dal mooy kër Ibrahima Sele Mbuub, di maam Ibrahima mii muy fii ñu taxaw tey. Bi mu fi ñëwee, maam Ibrahima lim ko jëkk a dalale mooy aw yëkk. Ba mu indee nag wa ni nag wi tey dañ koy lewetal ndax sang bi, maam Seydi da ko ni sama bakkan bi du tax ñu lel ñu lew rey kii faat beneen bakkan. Maam Ibrahima daal di foq kaala ga, daal di ko kon tey man Issa mu ndaw man la ñuy lewe, man maay dem tey. Maam Seydi ni ko ah, kon nag nañ lewetal nag bi. Kon loolu lu yàgg la, lu yàgg a yàgg. Am na nag kurusu maam Libaas bu ñuy wax balaxal madda, kurusu maam Ibrahima bu ñuy wax balaxal madda. Kurus googu bi maam Ibrahima làqoo, maam Seydi moo ko yore woon. Bi maam Seydi làqoo la ko sama maam Libaas Mbuub jëlaat téye ko. Kurus gi doon na nekk sax ci Chérif Ousseynou Laay te mais sama papa Ibrahima Mbuub moo ko yore woon. Kurus googu nag, ci ñi nettali, ci li ma dégg, maam Ibrahima mi ngi ko jële ci taatu Dakar, fekk ko ci këll, jële ko ci taatu Dakar ga. Bu ma gaawantuwul torop dinaa ni Dakar gee ñu gis wetu armeel ya mooy Dakar ga.
Gis ngeen xewar gii ngeen gis, ci la Seydina Isa daa wéeru, njaboot gi fekk ko fi, muy waxtaan ak ñoom. Def na ko fi 2 at la fi soog a jóge nag, ni mu ngi dem ngaa xam fekk bi mu fi ñëw itam, maam Ibrahima Mbuub la fi fekkoon, moo ko fi dalaloon. Maam Ibrahima Mbuub moomu def na fi ay at yu bari ba soxnaam suñuy wax Anta yaa xam fii la wàcceeb liggéey, armée la ma ngi nii.
Maam woote bi bu daañul doy, day sax tey neex, sunu xol yi feex, nu àndandoo dëggal baay lay nen.
Waaw mbokk yi, gis nga ba léegi nii ñu ngi ak yéen rek ci tournée bi nga xam ne tey def nañu ko ci dëkk bi. Waaye kimit gis ngeen dëkk yi nu jaar yëpp ba ñëw fii. Jaar nañu Ngaay, daal di ñëw it jaar Medina Dakar, jaar Gajaga, jaar Tabbi Fall, ba ñëw ci dëkk bi nga xam ni mooy Ndombil Jaxate. Léegi ñu fekk fi ki nga xam ni mooy imam bi, fekk fi ki nga xamante ni mooy chef de village bi, muy Serigne Amar Jaxate. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Bu ko defee imam, ñu ngi lay nuyu, di la ziar baax, di la jox kàddu gi rek nga wax nu ci góor gu tedd googu, waaye tamit nga wax nu ci dëkk bi nga xam ne tey fii lañu ko denc, nga xam ne tey jii nii dañu fi ñëw ngir topp jeexitalam.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci turu ñi ngeen xam ni ñoom ngeen bàyyi ca gannaaw, tàmbalee ko ca xalifa général bu Laayeen ba ci gën a tuuti. Fii nag mooy Ndombil Jaxate, dëkk bu fi yàgg la nag, am histoire bu baree bare ci wàllu diine, ndax ñi ko sancoon ay sëriñ lañu, te ba léegi itam loolu dañu fi. Wax nañ ni 1616 lañ ko sanc, jamonoy Lat Sukaabe Ngoone Jeey.
Dëkk bii nag moom, ki ko sanc mi ngi tuddoon Babacar Ndiaye Jaxate. Muy dox di dox ba agsi fii. Wax dëgg Yàlla, li ñu fi daan dund lépp mooy diine. Sëriñ Ibrahima Sele Mbuub nag moom dafa ñëwoon fii ci li ñu wax, ci li ma laaj ñu nettali ma ko, ñu defee ñëwoon doon fi seet si menn mbokkam. Ñenn ñi ne amoon na fi soxna sax. Léegi Yàlla dogal boobu am na feebar yu gaaw yu dal nit ñi, mu dal ko, mu faatu fi. Te booba déplacé néew yombul, surtout jële ko fii yóbbu ko fu sore. Ci li ñu wax ñu ni am na kilifa xam mag sëriñ bi la wax, waaye am na kilifa ko xam moo joxe ndigal li kooku bu leen ko jëlee fa mu faatoo, ndax wàllu yu la te wàllu yu kenn du ko déplacé. Loolu mooy sababu ñu suul ko fi. Ku toll noonu buñ ko toppee ba mu nekk fii, loolu rek yëkkatiku dëkk bi la. Kon bu boobaa lépp luñ mën dañ ko def. Ñu ni sasu ñu leen ci lu ngeen defaral nu xabru ya ak matt ak ndox. Ñu ngi leen di sant bu baax. Loolu daal xam naa ne daal góor gi am na xéewal moom, ndaxte wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy xéewal moom, ndax li ñu bëggoon te amuñu ko lépp ñoo ngi koy am.
Jërëjëf Oustaz Ndongo. Gis nga tey suba ba léegi ñi ngi ànd, ñi ngi jógee Gàddu Bugle, actuellement nag ñi ngi fii si Ndombin Jaxate. Boo xoolee histoire rek dafa gudd. Fi ñu njëkkoon tey suba Gàddu Bugle, sa maam foofu la dëkkoon te foofu la dalaloon Seydina Issa Rohou Laye. Mais gis nga kéemtaanu suñu borom, fii la ko Yàlla tëddal, fii si Ndombin Jaxate. Boo xoolee, on a pour parcourir beaucoup de kilomètres pour egg si fii nii. Ndax da ngay dem ba dépassé Ngaay, génn Ngaay, dugg si yeneen dëkk ba egg si fii nii si àll bi instant bi nii. Mais suñu borom fii la namoon tey moom mu tëdd fi. Wante boo gisee histoire kéwél gi nga may laaj ni actuellement nii, parce que gis nga Seydina Limaamu cama dafa àndul ak moom, ay ponk rek ñoo àndoon ak moom dar ko. Sa maam moom li ko baaxee woon, kéwél gi bokk na si, Tafsir Ndike Wade tamit bokkoon na si. Mais pour ñu gàttal instant bi nii, dama lay wax rek histoire kéwél gi. Sa maam rëbbkat la woon. Léegi nag bés dafa am mu xëy nag di rëbbi. Bi muy rëbb si àll bi, mu nekk si àll bi, mu gis benn pënd boo xam ne dafa jub. Pënd bi mi ngi ñëw, mu taxaw fi mu taxaw, mi ngi yor tamit fitalam gi nga xam ne moom la daal rëbbe. Mu taxaw di xaar pënd bi ñëw. Pënd bi ñëw ba jub ko si, benn kéwél daal di génn si biir pënd bi di soox. Mais kon ko moom rëbbkat la woon, mu ni moom kéwél gi nii kon ko day soox, bu ma ko dàqee dinaa ko jàpp. Léegi si lay daw di dàq ji kéwél gi pour jàpp ko. Bi mu demee bu jub kéwél gi, kéwél gi wax ak moom, daana ko Birama Sele, ndax boobu Birama Sele la tuddoon, tuddagu woon Ibrahima Mbuub. Boobu turu Birama Sele bi la yoroon. Mu ne ko: "Birama Sele, xanaa woo déggoo woote Yàlla ba si sow ba?" Bi ko kéwél bi waxee ñetti yoon nag lay doog a comprendre la ko Tafsir Ndike Wade waxoon. Après si la dellu sa kër ga, xool tegtal yi nga xam ne moom la ko Tafsir Ndike Wade waxoon. Mu gis tegtal yooyu, bi mu gisee tegtal yooyu nag, mu boole mu méngoog li ko Tafsir Ndike Wade waxoon. Nga xam ne moom ñu mag ñu bari tamit, moom tamit bokk na si moo leen feeñal fii nii instant bi nii. Après si la jëloon li nga xam ne moom lépp la am, dem wuy ji yonent Yàlla bu tedd ba fee si Yoof. Bi mu ko wuyu jee ba pare, da koo delluwaat ni ko delluwaatal Kajoor, ndax Seydina Limaamu xamoon na ni bu Seydina Isaa taawam bi génnee si moom la jëm avant muy dem si maam Mamour Jaxate. Moo tax mu ne woon ko delluwaatal Kajoor. Bi mu delluwaatal Kajoor, Seydina Isaa génn. Après ci la ñëwee nag si dëkk bi nga xamante fa la nekkoon tey si suba, muy Gàdd Bugle. Fa la nekk ak moom, comme ni ko waxoon tey si suba, 2 ans 6 mois. Sa maam yebal ko si maam Mamour Jaxate.
Góor gi mu ngi wuy ji boromam 1916. Ki ma ko wax dafa bokkoon ak moom benn néeg ca doon bàyyi ci man, ñu koy wax Bàyyi Góor a Ñang. Waa Cambérène yëpp xam nañ ko. Mu ne moom bi mu nekkee góor gi ba benn jamono en 1916, mu ne dafa toog ba benn guddi rek, góor gi ne ko: "Dama bëgg nga may ma ndox ma yeesal sama njàpp", parce que ñoom daan nañu woon tàgg ak njàpp. Mu ne bi mu ko waxee loolu, mu génn di uti ndox. Naka la ni nii bunt bi rek gis benn kéwél. Waxoon na ma sax ne ma kéwél gi baroom la, baroom day am ay tache yu weex, day am trait fii, trait fii ak ay tache yu weex. Mu ne mais li ko jaaxal mooy kéwél gi daf doon def nii mel ni kuy këdd. Mu ne mu tiit daw dugaat ci néeg bi. Mu ne ko: "Waaw góor, lu xew?" Mu ne ko: "Man daal nijaay." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Man de dama gis benn kéwél ci digg ëtt bi, mu ngi dóor tànk bi ci suuf."
Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko kon de waxtu wa jot na. Mu ne ca la jóg jàppaat, daal di solu ba rafet nag, solu bu baax, daal di tëddaat ca kawlal ba, dajale tànk yi, tëddaat ca kawlal ba, dajale tànk yi, wuy ji boromam. Loolu ça s'est passé en 1916.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo déggandoo lépp, dundandoo li nga xam ni moo fi xew ci jaar-jaaru maam Biram Sele Mboup. Boo gisee nag ñu ko doon wax maam Ibrahima Mboup, tur bi mu ngi génnee ci Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam. Da di jëmma joo xam ne lu mu wax Yàlla barkeel ko. Baat boobu ko maam Limaam waxoon moo ko barkeel ba moo tax boobu ba léegi bu ngeen gisee ñuy wax maam Ibrahima Mboup pour ñin ñi xam kan la ñuy wax. Waaye boo nee woon maam Birama Sele Mboup, ñu bari duñ ko comprendre. Waaye ba mu wuyusee bàyyi laay ca gént ga sa ninga la, ba mu rootee ak i mayam sukk su jootal ko tedd ka, ca la dënn ba yëngoo. Foofu nag la am lu bari lu dox ci digganteem ak maam Limaamu. Ba mu yëngoo nag, ca la nee bërit di daw ca sàqet ya, ca la ka bàyyi laay woow woon ni ko Ibrahima. Boo loolu nag ba léegi maam Ibrahima rek lay dégg. Moo tëdd fii tey ñu ñëw, muy jëmm ju tedd koo xamante ni liggéey na digganteem ak boroomam ba mu gërëm ko. Waaye ku Seydina Limaamu gërëm a ngi nii salaahu salaam. Gis ngeen li fi xew lépp ci dëkk yi mu jaar yëpp, waaye njabootam tamit dégg nañ lu rafet li nga xam ne wax nañu ko. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm waa Futurs Médias yëpp.